Mu ne ko suma yére day tilim rek ma sànni fa dem sama yoon, wala maay ñëw mu fóot ba mu set. Xam nga mu xacca. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sama yaram it moo ci gën, ndax su ma demee bay bëgg a mooy Yàlla moo ma ko tere.
Bul fàtte abonné ci Futur Saloum. Bul fàtte.
Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon yóbbu àlle loolu nga xam ne kon li tax mu def ma ni dafa am cër bu rëy bu tax mu def ko, ma defal mu def ko. Kon ñun góor ñi it nag nañ fonkee jigéen ñi ngir loolu, jox leen seen gëdd. Ñoo lay ëmbal sa doom, ñoo la koy imbil, ñoo la koy bootal. Moo tax wa lahunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf. Foofu nag bil ma'ruf la fa Yàlla. Kon yow àq yi ngay laaj nag, bàyyi xel ne suñ borom nee na am nañu. Aay bi ma doon wax nag, li taxoon mu wàcc, Seydina Omar, xam naa yaa ñu ko gën a xam. Benn saaba la woon, bokk ci waa Ansaar. Mook soxnaam moom it dañoo mas a jotee rek mu dóor ko mbéj. Soxna si daw rek dem kër papa ak ay jooyam. Jigéen nag meloon na su ko neexee jooy, su ko neexee ree. Ba mu ko waxee loolu, bàyyi ji ne ko nit ki dem ci Rasulullah. Bañ demee nag, mu layal ko li ko borom këram def, ku ñuy wax Shaab Ibnu Rabia. Lu tax muy dóor sama doom? Joxe mu ko loolu pour loolu. Yonent bi dafa na fay fayul. Ndaw si bëgg a jóg pour mbéj jëkkër ji rek, suñ borom ne Jibril demal gaaw ne ko arrijalu qawwamuna ala nisa. Musiba baax musiba la bu mbéj jëkkëram mukk bu mu fay, moo am sañ-sañ pour bi ta'dibihinna, pour yar leen, jaarale leen ci yow su fekkee defuñ lu jaaduwut. Ëpp naa def. Rasulullah ne ndaw si taxawal, mu taxaw. Mu ne ko aradna amran wa arada Allahu amran. Am na lu ñu nam moom, waaye it Yàlla am na lu ñu nam, lu mu nam. Fa ma arada Allah fa huwa xayr. Te li Yàlla bëgg mooy li baax. Loolu moo taxoon sabab bi daal di wàcc. Kon ñu bàyyi xel ne li ma wax nag taxut dóor bokk ca. Li ma wax nii taxut ñu am sañ-sañu di dóor ay soxna, ndax li nga bëgg sa soxna di la ko defal, moom it noonu la bëggee nga di ko ko defal, ay àqam la. Ñu bàyyi xel loolu. Kon yow jigéen, sa borom kër am na àq ci yow. Del gaaw a uyu, del gaaw a wuyu seen borom kër yi. Am na ñu mën a siisu la. Da ngay toog fii, sa borom kër di la woo, nga di ko tànqam ne mel ni déggoo ko. Loolu day am lu muy yëkkati, baaxut. Te Sëriñ Adi Ñas, borom xam-xam bu rafet bi, daan na wax ne jabari naa moo gën jabari guma. Jabari naa moo gën jabari guma. Jabari guma moom mooy sottala guma, fóota guma, ñëwa guma, guma guma yooyu daal fépp mu ngi am rek yow paree. Waaye naa nag mooy sottal naa, pare naa, ñëw naa, naa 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 yooyu ba ba muy jeexee, mu ne moo gën jabari guma. Kon kuñ ci woote defal yow soxna si ngir Yàlla suraatul ijaaba, del gaaw wuy si woote, ndax loolu dafa am lu muy def ci sa borom kër, ndax wane na ne yëg nga ko, waaye di ko tànqam lu loolu baax. Bokk na ci àqi sa jëkkër nga sàmmal ko sa bopp nag, su teewee ak su fàddoo. Léegi nag jamono jii nag ñu toll noonu, dañuy wax ne àq yii nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaane ah dana de indi ay rëngi-rëngi. Benn sàmba booy nga mooy nekk fële rek nga collaborer ak moom te neexut sa borom kër, baaxut. Nañ di moytu loolu, ndax bokk na ci àq sa borom kër bul entrer kenn ci sa biir nekk te sa jëkkër joxul la fa ndigal, rawatina nag koo xam ne ni jikkoom neexul. Moo tax seen bay caam daan na ma wax ne, mu ne jigéen day ñaar jigut ko waaye baax na ca moom. Mu ne jigéen Ñaar jigu ko, waaye baax na ca moom. Benn bi mooy ban? Mooy rafle. Rafle moom bu ko defee du tukki fenn, ci néegam rek lay toog. Soo ko bëggee ne ah tawat diw doo ca dem, mu ne ah lu may sol, kooku dana gàtt tànk. Kon day dugg ci waqarna fi buyutikunna. Waaye bu sañsee ba am ay gañalaa ak ay jasneeram ñu ñëwal ko ko ñëw bu rafet, yow jëkkër ji la ko nit ñi da gis sax doo ko ni gis. Fu mu sañee dem dem. Xew moom dëkk sàngam ak dëkk sàngam jom mu ngay lijjanti sax ku fa am doom pour mu war a mën a ah suma doom ni jaaykat nangam ak nangam dafa amoon doom, mënu maa ñàkk a dem ca céet ga de, wala mënu maa ñàkk a dem ca ngénte ga de. Loolu lañ la ngir nag am na lu mu sañsee lu mën a puugare woo ci kaw ay moromam, waaye su ko amul du la tàggu mu soo ko ne kaay dem sax mu ne la dem rek ndax mënu maa dem la dama fay dajeeg samay morom. Mu ne baaxul de, waaye nag foofu baax na. Ñaareel bi mooy néeg bu rafle, néeg bu raf. Léegi nag néeg yi boo fa dem dafa fekk coiffeuse bu ngand, fekk fa lal, fekk fa armoire, ñu defaral la ko ba mu rafet, te lépp sa alal li jëkk la. Wala yow nga góorgóorlu sax ba defal ko sa bopp. Benn waaye mooy bàyyee ko fee, asalaamualeykum, asalaamualeykum rek. Bu fekkee néeg ba dafa rafet ba maara taali, da ngay dégg mooy pàcc waaleykum salaam, bismillah de, bismillah ak si suma nijaay dafa génn léegi mu ñëw. Ngir lan? Néeg ba rafet ba rek durus. Waaye bu néeg ba bisaare, da nga wax asalaamaaleykum fukki yoon du la wax ant waaleykum salaam, day def kim ci biir néeg mel ni nekkul. Booy gën a jege nag di gën a jege boo xam ne ah kii léegi mu agsi ci suma néeg rek, mu daal di génn gàttandu la. Ah suma nijaay nga doon xaar, mu ne ah kooku de xam naa du gaaw a ñëw, dafa génn de, dafa génn de. Bu ko defee pour rek bul àgg ci néegam. Kon yooyu baaxul ci jigéen, waaye baax na ci. Kon nag yonent bi nee na wul entre sa biir néeg koo xam ne ni neexu ko, àqam la. Waxuma laa nag ngay toog loo ci lalam koo xam ne nii neexutu ko. Nañ di bàyyi xel loolu. Tabax yi nag léegi gis naa ñuy def yu baax, defar benn saal ak mag ñi niñ daan doxalee seen kër yi bu njëkk. Booy ne tël rek da nga jàkkaarloog borom kër gi. Foofu moom da nga nuyoo, da nga wax sa soxla, ki nga soxla it da nga koy wax. Waaye këru sarale fii ak fii ak fii, fu neex waay jaar, loolu danañ indi it yeneen jaaxle. Kon jigéen ci jëmmi boppam na jox borom këram ak xam ci na xam kan mooy soppeem wala ku dul soppeem. Même yow xarit bi sax laa la wax, lu mu la nekk su borom kër bu fa nekk, yow amal xelat boo ñëwee ne ana diw, mu ne nekk fi rek, wëññeekul, bul fa jéem a toog sax. Waxuma laa ngay jàll di tëdd ci laa, ndax sariya sax dafa bëggul loolu. Mbokk, l'islam dafa am lu ñu may, waaye dafay am lu ñuy tere, am lu ñu bëgg. Te lii yëpp nag dafa bokk ci àq jëkkër ji, yow nga di jëkkër jigéen ji nga di ko ko jox. Kon wattul ko sa bopp. Gisaan na bi ne hadis buy wax ne jigéen bu sañsee ba rafet war a génn, borom këram bég ca rek mu génn, jéego mu tabax dem rek, tabaxal nañ la yow jëkkër ji ci bég kër ca safara. Nee na sa borom kër, yow borom kër gi, sa jabar bu sañsee ba rafet génn di dem, nga bég ca génn boobu muy gëm, ah au lieu que mu toog ci sa wet laal parfum ak léppam, defar kanamam, jéego bu mu jég yëpp, yow jëkkër ji kontaan ba nga ca kontaan, tabaxal nañ la ca kër ca safara. Waaye yow mi ko def nag, sangul ba set, tey teel a sangul. Jamono ji moom kenn du wax ne liggéey bi la, mag ñoom moom d'accord nañ, fajar la ñuy jóg, guddi la ñuy tëdd. Waaye léegi daanaka charte yi doon jigéen ñi doon def yëpp, seen jëkkër yi yenoon nañ la ko, li ci gën a bari moom. Xanaa lu doy ak lu doy, waaye lu doy nañ ko doy, waaye lu doy santal Yàlla. Li yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira fa alayhi. Li la Yàlla ku am dépasse bu doy joxeel, boo ko xotti mukk na. Waaye yow buñ la ko joxee defal ba mu neex, bul ko denc mukk di ci dem ay denc kekki nag lu dansé ngi noonu tamit si yow jigéen ji ko amee sa borom kër. Ah Kon nañ moytandiku di sañse. Yow nag buñ la sañseelee ba mu rafet ba toog, na nga apprécier bu rus réal ne ko soxna si kontaan naa sañse nga. Boo amee 2000 jox, soo amee 1000 jox 2000, ne ko kontaan naa ci sañse bi. Waaye bu ëllëgee dana def bu dàq ba mu doon def, te bu defee dafay tey toog. Waaye mu defar ba mu mel ni gisoo ko, mu lett lett yu rafet, kaala kaalawe, dem fii dem fële, fukk musóoram, xooloo ko, remercier ko, waxoo ko dara. Bu ëllëgee day tey day xam ne kii li may def gisu ko si. Loolu yëpp li Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas doon wax muy dëgg, ne damay sañse ba rafet ngir sama soxna comme ni mu koy defee ngir man. Wax dëgg fa Yàlla, loolu àqu borom kër la. Yow soxna si, dee ko def ngir sa borom kër. Mu ngo bokk na ca àq yi nga xam ne ni yow soxna si yore nga ko sa jëkkër: del firi sa kanam, del firi sa kanam te bañ a ñàngal sa kanam, bañ a fas sa kanam ci kanam. Danga ko def rek ndax moom dafa uutee ngir di bég ci yow. Soo fasee sa kanam rek, dugal nga ak tiitaange ak njàqare ci xolam. Loolu nag lu muy bijji mooy amul jenn jigéen joo xam ne nii dafa ñàngal ci hadisu Talha. Hadisu Talha mu ne moom moo dégg ci Rasulullah mu ne jigéen ju fas kanamam ci kanam borom këram ba dugal ci moom ay njàqare ki jiixi jaaxa, bàyyil xel na yow yaa ngi ci rëbbam Yàlla, lépp lu jant bi tiim mu ngi lay moolu. Feek nag changer comportement, ree ci sa kanam borom kër ba dugal ci moom ak mbégte. Waaye soo ca dëkkee nag, ca dëkkee nag, seen àjjana yomb na de, waaye safara yomb. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Beneen bi mooy del reeree neex sa kanam borom kër. Soo ko mënul sax jéem, waxuma borom baat bu diis, waxuma borom ree yu diis, del jéem a assimiler yenn façon ree yi, te mooy diqatu def ci sa àq borom kër la. Soo ko defee dana kontaan, te fu mu dem dana ñëw, te lu mu am jox la. Loolu ci àq sa borom kër la, de ko ko jox wax ju nekk. Waaye nag soo ko waxee wax ju naqadi, su boobaa am na yeneen yoo xam ne nii mu ngi ñëw ci wax ci kanam. Ndax jële na ci Abi Hurayra mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne jigéen ñi ku ci gën, jigéen soxna yi kan moo ci gën? Mooy koo xam ne ida nasarta ilayha sarrat, soo ko xoolee rek bég. Soxna soo xam ne soo ko xoolee rek bég. Moo tax yonent bi ba muy wax ne ñeenti ñi uute leen ci soxna, daf ci wax taar. Moo tax aleen ku ñuy wax Cissé, waa ju xoro xorom la, waa ju xaw a xorom la. Mu ne moom buy takk soxna taar lay uute soxna, mais konte wul ay diinaar ay askan. Bu dee askan la, bu ñëwee fekk ko ci man, bu dee diina la, bu ñëwee ma jàngal ko ko, waaye taar moom laa di uutee soxna, ndax dana li ma bëgg dana ma ko mën a def. Waaye nag yonent bi am na lu mu ci jàngale: moytu leen gàncax ak sën. Waaw, moytu leen gàncax ak sën, ndax danga ko jël mu rafet, waaye la ci biir bu ñëwee rek ndeysaan mu naqadi la, dootoo mën a dem, ndax mën na la jaay taar mbaa mu jaay la jël. Waaye bu amee diina rek noppal. Moo tax yonent bi ne ut leen borom diina. Mu ne soxna soo xam ne soo ko xoolee bég, day dundoo xol, dana defar sa jaamu Yàlla. Ñaar, wa in amartaha ataatka, soo ko santee rek mu def, soo koy sant amul lu muy xaar. Kon jigéen, lii àq la ci sa borom kër, nangul ko tey def lu koy bégloo. Mu ngo soo fàddoo mu sàmm la Sàmmalal la sa bopp, sàmmalal la sa alal. Am na ñoo xam ne nii boo tukkee rek ñu profité ak kan nay kii, xaaral rek balaa moo ñëw. Am na ñoo xam ne rey nañ leen deegu ñuul. Xam ngeen deegu ñuul? Am na jëkkër yoo xam ne rey nañ leen deegu xonq. Am na juñ rey deegu bleu. Bu àggee ci weex nag, dem nga sa ba armeel. Dañuy toog ba guddi, deegu ñuul, ñu toog sëpp la, doo nelaw de. Ñu koy benn benn te duñ sonn. Luñ xam danañ la ko wax, luñ la mën a wax wax. Ah, jigéen juy lor borom këram, nga def contraire te joxoo ko àq. Yonent bi ne jigéen joo xam ne nii day jël làmmiñam di ko sànni jëkkëram, di ko sànni jëkkëram, bu yowmal qiyaam yi dañuy bucc sa làmmiñ ba mu nekk 70 mètre ak ñaar. Xam naa 70 mètre ak ñaar, boo ko nattee ci suñu làmmiñ yi, da nga xam ne ah, kii moom li muy wax nii lan la. Waaye mën naa ne xanaa naa xam ne kàkkatar ak ni mu toll ak làmmiñ wi mën naa mat sax 2 mètre ba 3 mètre, te moom moo koy defal boppam, lu ko Yàlla may la. Kee nag dañ la koy def force, di rocc rek muy dem, di rocc rek muy dem, di rocc rek muy dem. Yow na nga xaar ba guddi, amoo loo def ak sa borom kër lu dul de ko wax lu mel ni xeme, rey nga ko deegu ñuul ci guddi gu lëndëm. Ñaareel ba, deegu xonq gi mooy bu bëccëg. Dem na uti lu mu war a mën a am pour indi ngir njaboot. Sonn boobu muy sonn, bu ñëwee li taskunu ilayha, dafa too ko ngir mu dalal, te yow yaa ko war a dalal. Bu sonne defatoo ko, kon bëccëg bi ñëw na nekk deegu xonq. Deegu bulo gi nag mooy sa poos. Yow xaw dañ la ko dénk, xamoo ñu bare bare tëj nañ leen tëj te seen soxna yi ñoo ko def. Alali jàmbur nga di leen teg ay sars, di leen teg ay sars, ñuy leb di leb ba dëkk ba dootuñ fa xajati. Ngir la moom bëgg na la rek, loo wax mu def. Ba tax yow rey nga ko deegu bëla, sa poos lu ca am mu jël, day mujj rek wow koŋ, ñu yóbbu ko ko deegu weex gi ñëw. Te jigéen nag ñaar la ko Yàlla jox. Jigéen Yàlla jox na ko xel. Dañuy wax ne jigéen amul xel, ne weeni sëg yéen sëg, loolu wax la de. Jigéen Yàlla daf ko jox xel mu ñor. Ñaareel ba, pexe. Ku mën a pexe, pexem du mooy mukk. Yow góor la Yàlla jox, jox na la ñaar. Fit Yàlla jox na ko. Yàlla dafa jox góor fit. Bi mu ko joxee fit, jox ko doole. Ñaar yooyu bu ñu ànd ne boo ko naree utiliser nag ci kooku amul doole, il faut Yàlla dimbali ko. Moo tax mu jox ko xel bu muy fexe. Wax nañ ne ca cosaan bi Yàlla bindee Aadama ba sottal, ne ko dawal, daa dawa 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 daw ba njël si waat di tëbaat na. Mu ne Hawa dawal. Hawa daw daanu, dawaat daanu, dawaat daanu, ba mu wëññee ko, mu ne Yàlla, mu ne kii nga ma bëgg a boole dana ma rey. Suñ borom defal ko ñaar yooyu, jox ko xel ak pexe, mu da ko réussir nag. Loolu moo ëpp doole. Moo tax bépp mbër buy bëre, bu amee doole te amul xel, dañ koy daane. Te moom nag mbër la ci soxnaam. Am na ñu koy nettali, ñu ne dafa am benn waaye bu doon dox ànd ak soxna, ànd ak doomam bu ndaw, di dem ba mu yàgg, ñu gis benn ponkal. Doom ji ne bàyyi, mu ne kii de xanaa moo fi man de. Ne ko ah, kii amul solo. Mu ne kii jigéen a ko man. Kii mu ne amul solo, jigéen a ko man. Ci xelam jigéen lay wax nag niñ ko doyadale. Moo tax ñu war leen di fonk ñoom it, jox leen seen àq. Looloo tax may wax lii.
Parce que walahunna mislu lazi alayhinna, waaye bil ma'ruf, waxoon naa ko ci ginnaaw na jaar. Mu ne ah kon de bàyyi jigéen day am na doole. Mu ne kooku liir a ko man. Mu ne ko liir, mu ne ko ah li nga xamante ne ni bu nàmpee sax dañ kaa jox mu nàmp. Mu ne ko waaw waaw, ndax liir feeg nelaw yaay ji du am jàmm. Mu ne liir de am na doole. Mu ne ko liir de am na lu ko man te mooy nelaw, bu nelawee rek jeex. Mu ne ko nelaw loolu moom lu ko man nag. Mu ne ah nelaw day soxla su tëx faju moo ko man, waaye ko am problème doo nelaw. Mu ne soxla su tëx faju lan moo ko? Mu ne ay bokk yu daje. Kon lii kontaan nañ ci bokk yi, buñ dajee rek soxla boo am day faj. Moo tax mbokk jara fonk. Te mbokk nag, Abi Hurayra nee na man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fala yu'zi Jaara. Te Jaara moomu kenn jiituwut sa soxna. Boo ne gëm nga Yàlla ne am na, ñu ne waaw. Nga ne gëm nga bés pénc dana ñëw ñu fay la li nga doon def, nga ne waaw. Mu ne sa dëkkandoor bu ko lor. Dama jëlale dëkkandoo bi nga dend ak ay kër de, waaye dëkkandoo bi nga dëkkat ci benn néeg wala bokk ak moom benn lal, waay waay bu ko lor. Jow jóor jox ko àqam boobu, bu ko lor. Fala yu'zi jaaraw. Ñu ne waaw. Mu ne kon nag sa dëkkandoo boobu di sa soxna bu juumee, wastawsaw bin nisaai xayra. Loolu la Yonent bi dénk seen soxna yi, dañ leen leen dénk di waxtaan ak ñoom, di boo dee wax ak ñoom, di nax ak ñoom rek, la nga bëgg ci ñoom danga ko am. Te ñoom kat ku ne xam ni dina li leen Yàlla bind muy seen cosaan dafa nekk ci ñoom, te mooy faar ci lañ ko bind, te mooy faaru aadama. Yow góor war ngaa xam nag soxna si nga nekkat ba war koo mën a jox àqam lan la doon ci yow ak moom lu mu doon ci yow ba soo ko xamul du sotti. Waaye da ngay xam dafa mel ni min ka ilayka rek la, ku bawoo ko ci yow delluwaat ci yow, te boo ko amul doyee, te bu ñëwee nga doog a nekk kan la. Ah kon nag bu boobaa jox ko àqam ci yërëm ko.
خديجة ذاك لا بالقلب قائلة لا يوصف الله في الدارين لا تكن.
Jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla barkeel. Xam naa waxtu wi sori na, liñ doon bëgg a wax yëpp duñ ko mën a wax, te am na ñu fi war a jëlaat kàddu, waaye ñu tëjee ko ci suñu wax yi rek. Yow jigéen, na ngeen bàyyi seen borom kër yi seeni xel, seen xel yi na ngeen ko bàyyi ci seeni sëy yi. Waaye yéen borom kër yi tamit na ngeen doxal li ñuy wax yërmande ci seen borom, ci seeni soxna yi. Ndax kat Yonent bi nee na maa akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa laim. Góor gu baax rek, góor gu baax rek mooy teral jigéen, moo koy yërëm, moo koy suturaal, moo koy xaar, Moo koy dimbale ngir néew doole. Ndem yow da nga am doole ba di ko wane, wane ko ci dimbale sa jëf sa soxna, wane ko ci dimbale ay mbokkam, wane ko ci bëgg ko, wane ko ci yërëm ko, te di ko dimbale ci diinaam. Waaye yow soxna si, na nga nangul sa borom kër ci jox ko ñaar rek, ndigal lum la sant ak bàyyi ko. Fatimatu kenn du moom, moom ci diggante moom ak Ali ibn Abi Talib mas naa am wax yu ci jaar rek, ñuy kaf rek, mer dugg ci. Mu gis ne Ali ndeysaan dafa mer ci ay kaf rek, dafa mer. Mer woowu nag bi mu xoolee ne Ali mer na, nee na 72 yoon wër naa ko di ko jébbalu, di ko tuub, di ko raama ba mu kontaan dal de reexal. Waaye taxut mu xelam dal. Mu génn fa jëm ci Rasulullah. Ba muy jàkkaarloog Rasulullah rek commencé waat ay jooy. Rasulullah ne ko: lan la yow sama doom? Mu ne ko: dama doon kaf ak Ali bi, wax baat boo xam ne ni rëcc na, génn na ci man, ndekete mer na. Bi meree nag neexal naa ko façon bu ne, def naa ko, jéggalu naa ko ba mu kontaan. Moo tax waaye nag inni xaifatun min Allah, man damaa ragal Yàlla, sama digganteeg moom laa ragal léegi. Mu ne ko: ama alimti ya binti, yow xanaa xamu yow sama doom, lii su fekkoon dañ ci faatu la usalli alay, mer bi sa jëkkër mer benn boobu rek, soo ci faatoon du mën a julli. Yow yaay doomu kan? Rasulullahi. Fatimatu nga xam ne daan wax Fatimatu bid'at min, benn suux la ci man. Kooku yow Rasulullahi mii way juram bu doonutoon moom duñ la bind. Moom mu am loolu diggante moom ak borom këram. Yow nga mën a tongoog sa borom kër semaine, war ko mën a def weer, doo ko neexal. Foo boo dee foo jëm? Ku la jullee day ñaan ba sonn rek. Yal nañu Yàlla def musal te musal ñu, yal nañu Yàlla defal jàmm bi jaay Rasulullah. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ñu ngi balu ak, ñu ngi leen di ndokkel. Ah sëñ Diop, kontaan nañ bu baax. Liñ doon bëgg a wax yëpp mënuñu koo wax, waaye nag waxtu wi moo xaw a gàtt. Ñen na Yàlla defal ñu jàmm ak tawfiq ak sutura, yenn bu mu nekk mu jëg daje koor gi, yenn Yàlla nangu ko bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seydou Omar, kontaan nañ bu baax, ndax xale yi am na loo ci waxoon, mënoon nañoo programme leneen, waaye buñ jëlee seen i wayjur ak seen nijaay man leen a tolloo ci palaas, xam na ne ñuy def yoon la te neex na seen i wayjur ak seen maam fi mu nekkoon ngeen nekk fa. Yal na leen Yàlla aj ci darajaay seeni maam bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, yal na Yàlla di gën a dëgëral sa taxawaay ci kanam njaboot waa borom dëkk. Yal na fi yàgg yëpp lool, ak li nga bëgg ci dëkk bi ak ci tund bi yëpp suñu borom defal la ko. Yaag sa rakk Sëñ Diop, nuyu nañ ñëpp. Ak kay gisoon nañ fi sutura suñ mbokk yi Sàll, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Monsieur le maire, nuyu nañ la, jëlal.
Bul fàtte abonné ci Futur Saloum.